Wax sax ne duñ gan ci dëkk bi, ndax dëkk bi miin na leen. Di ci jiital ci nuyoo bi Seydi Cheikh Moussa Soxna, di ko ñaanal Yàlla tawfiix ak mbooleem ñi nga xam ne moom la àndal. Ànd naag magam, kilifaam Barham Soxna, ànd naag tamit soppeem, xaritam, di suñu soppe, di suñu rafiqu darb, Seydi Baye Cissé Sakho. Ñu koy wàcce wàccuwaay bu baax, di ko ziyaara moom itam. Gannaaw loolu, ñu ngi nuyu suñ mbokk yi nga xam ne ñoo toog ci taabal ji, di zakiroona yi nga xam ne Baye wax na leen, takkal leen garaat boo xam ne ci pays bi, ne pays bi bu amee liggéeykat ak sang, sikarkat yi la. Ñu ngi leen di ndokkal ci loolu nga xam ne Baye wax na ne kulluhum humaanun, ñëpp sang lañ. Kon ñu ngi leen di wàcce seen wàccuwaay, di ko dalee ci suñu rak Cheikh Omar Kane, Cheikh Mouhamed Thiam ak Cheikh Mass Mbaye ak Cheikh Hadj Malick ak suñu soppe, suñu dëkkandoor, suñu rak Cheikh Moustapha Sarr ak mboolem ay rakkam yi àndal, leen wàcce seen wàccuwaay. Ñu ngi nuyu waa dëkk bi yëpp, di nuyu suñu xarit, suñu doomu ndey, suñu doomu baay, Seydina Guèye bi nga xam ne ñëw na fekkee si jotaay bi. Loolu yëpp bu amee lu muy tegtale, dafay tegtale ne jotaay bi taaru na ba pare. Ñu ngi leen di ziyaara bu baax, di wax ne Cheikh Baye li mu wax dëgg la. Tey mu ngi mel ni dafa am ay gaar-gaar ci seconde ba léegi bi préparé affaire bi mel ni lu të, waaye nag gaar-gaar amut, ndax li ñuy waxtaan dafa diis, muy julli nga xam ne ca kanam dañ ci xam dara, muy lu diis nga xam ne ñu ngi nuyu tamit, ñu ngi may fàttali ne suñu wakki ngeexoxe yi, Cheikh Abdoulaye Sène al muqaddam al baraka, ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu mbokkam yi àndal yëpp jógee ngeexox, ñu leen di wàcce seen wàccuwaay. Di wax ne thème bi ñu tànn, nga xam ne xale yi tànn nañ ko, ne nañ leen ci waxtaanal, thème bu am solo la, thème bu diis la, muy julli. Dafa am taxawaay bu rëy boo xam ne ci lislaam taxawee na ko, muy julli. Waxtu wi mën naa ñàkk gudd, waaye ñu déglu tuuti rek, luñ ci am rek, incha Allah Yàlla dina def ne dana ñu mën a doy. Julli googu ñu war a waxtaanee tey, kan moo ñu ko sant ak ki bi ñu ko santee, ci kan la ko jaarale ba kooku yeggale ko ci ñun, ak na ban façon la ko ko santee. Suñu xamee loolu rek, dañu xamal importance li nga xam ne mooy julli la. Ki ko santaane mooy Yàlla rabbul izzati wal jalaal, moo ñu xamal ne julli dañ ko war a def, moo ñu ko sant, kon farata la ci ñun kenn ku nekk. Julli googu bu ko Yàlla nammee xamal ñu ko wala jox ñu ko, dafa am lu ñu sàkkal, préparé ñu ko, muy waajoo xam ne lépp lu am moom moo tax mu amal ko, mooy sayyidul wujud wa alamu shuhud, sayyidina Muhammadin. Yàlla lim ñu farataal yëpp, mu ngi ñu ko farataalee fii ci kaw suuf, joxee ñu ko ci kaw suuf ba mu des julli. Julli rek la ñu Yàlla jox, bi ñu koy joxee, joxee wuñu ko ci kaw suuf. Loolu bu amee lu muy tegtale mooy dafay tegtale ne julli lu kawe. Bi ñu koy jox, joxul ko n'importe qui mu indil ñu ko, dafa seet lim gën a bëgg ci àdduna, lim gën a bëgg ci lim bind, mu sant ko loolu, loolu ko moo ñu ko indil. Kooku nag, avant mu ko koy jox moom Yàlla, daf ko préparé bu baax, war wan ko ne ko dinaa la préparé ngan boo xam ne soo ñëwee ci ngan boobu ci laa lay invité, dara taxul ma woo la, mooy ma jox la julli. Ngan googu nag bu ko Yàlla préparé, dafa seet, allo, dafa seet lim gën a bëgg mu ci lim bind, ci lim bëgg, ci lim bind, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu jël Jibril di malaaka mi nga xam ne mooy sangu malaaka yëpp ci dox bu gaaw, mu préparé pour yónni ko ci yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam. Waaye avant loolu dafa ko préparé ay daaba, ay daaba yoo xam ne dañoo tuddee albura. Albura, bàyyi nee na 400 albura moo am, 400 albura. Moom la Yàlla préparé ne leen daaba yi li tax ma bind leen, dafa am suma waajur xam ne moom laa soxla pour ganale ko. Heure bu ma koy ookat kenn ci yéen laay jël, moo koy indi ci man. Albura yooyu am na ci benn albura boo xam ne wax ci Yàlla wax loolu muy fuglu waa jooju, moo tax moom dafa làpp ba jeex takk ngir xaar waa jooju. Pour ñu xam importance julli. Albura bi dafa làpp làpp ba lompoñ. Bi Yàlla ñëwee yónni Jibril, Jibril ñëw ci albura yooyu pour jël ci benn yóbbu ko ci yonent Yàlla Muhammad bu ñu uyu ci seen borom ci ngan boobu. Ñoo fekk albura bi mu ngi làpp jeex tàkk. Mu ne ko: "Yow, lan moo la dal? Sa morom yaa ngi suur, yow yaa ngi làpp jeex tàkk." Mu wan nettali ne ko ne ba leen Yàlla joxoree wax leen ne leen dama leen préparé pour ngan boo xam ne ki ngeen may indil muy gën ji mbindéef, ma jox ko li ma koy jox, kooku moom laa doon xaar ba loolu moom laa doon mesure ba jeex tàkk. Ci noonu mu ne ko: "Kon yow mii yow la ñuy jël." Albura boobu moom leen jël. Albura nit ñi di yëpp nag benn la, waaye du benn albura, 400 albura moom la Yàlla amal set ci benn boobu. Mu jël ko dal di ko Jibril jël albura boobu ñëw ci yonent Yàlla Muhammad ci buntu këram, dal di fëgg. Yonent bi ne Fatimatu: "Demal nga seetal ma kii fëgg kan la." Mu ñëw gis melokaan wi mu yor ci taar ak yére yoo tàll. Mu laaj ko, muy wan ne yonent Yàlla Muhammad lañ soxla. Mu duggaat ci néeg bi moom Fatima doomam, wax ko ko, mu génnaat ak moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu génnee mu wax ko lu mu ko wax. Ci noonu yonent bi dal di préparé préparation bu gaaw boobu nga ko fekk ci néeg Ummu Haani, benn soxnaam ci xaram bi. Néeg Ummu Haani fa la ko fekk moom Jibril ànd ak albura boobu mu la. Mu ñëw ci albura bi dal di ko teg loxo, mu dal di suur ci saasi ngir barkeeb loxo bi ko yonent Yàlla Muhammad. Mu jël ko dal di ko waral, war ci moom Jibril ci kanam, dal di war yonent Yàlla Muhammad ci gannaaw. Yonent bi sallallahu alayhi albura bi commencé bañante. Mu ne ko: "Amal teggiin, ndax sangam booy jëkk ak booy mujj moo yëg ci sa kaw." Albura bi dal di dal ne ko: "Yóbbu ko ci kanam, ndax kii kenn du ko féetee gannaaw." Mu dal di ko ci kanam, mu dal di départ ci dox bu gaaw pour wax importance julli. Mu dal di rañaan ànd ak moom, ñu dem Baytul Maqdis ci dox bu gaaw. Nga xam ne bi ñuy dem ci yoon wi romb nag ay mbir yu bëri yu fa jaar yoo xam ne daanaka du jar ñu ciy jaar. Bàyyi mu ne albura dafa gaaw ba nga xam ne doj bi fu mu dal rek waawe dal. Gàmmuñ, waaye nag ci yonent la ñuy wax, comme julli la ñuy wax, te yonent moo ñu ko indil. Ala kulli haal, pour ñu xam importance julli ni mu toll ci jaam bi, war nañoo xam lim jël lim jaraloon Yàlla. Tukki bi lu muy rëy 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 loolu lay jël. Mu ñëw dal Baytul Maqdis. Bàyyi mu ne bi mu ñëwee mu ne al mu ne Jibril ewal fii sa daaba ji, gaa ñi yëpp duñ jaaral fi, fii la ñu yeew seen daaba ji. Fekk na fa yonent yëpp, jiite na leen fa ñaar rakka. Loolu beneen sew mu fa. Julli leen génn te jiite na leen ñaar rakka. Loolu bu ngeen gisee gaa ñi rek ñu waxal leen. Kenn ku ci nekk def sa discours ci yonent yooyu yëpp, mu dal di yéeg. Moo leen jiite fii ci Baytul Maqdis, ñu commencé def seen mi'raaj. Mu dem ci asamaan su njëkk, fekk fa Adama ci suuf la ko bawoon. Loolu lu garaaw.
Mu laajte kii kan la, ñu ne ko yonent Yàlla Muhammad, yónni nañ ko, waaye yónni nañ ko. Mu dal di dafa xew xew fa mu jàll. Mu dem ci asamaani ñaareel, dal di fekk fa Yaxya ak Isa, ñaari mbokk lañ. La fa xew xew fa, ñu laajte yónni nañ ko, ñu ne waaw. Ndax yónni kenn du wax ne kan la, ndax yónni nañ ko rek, ndax ñëpp moom lañ doon xaar. Asamaan ni ñetteel, mu fekk fa yonent Yàlla Idris, la fa xew xew fa mu jàll. Asamaan ni ñeenteel, mu fekk fa yonent Yàlla Yusufa. Asamaan ni juróomeel, mu fekk fa Haaruna. Asamaan ni juróom-benneel, mu fekk fa yonent Yàlla Muusa. Asamaan ni juróom-ñaareel, mu fekk fa yonent Yàlla Ibrahima. Léegi nag yonent Jibril na ko: man nag fii la yem. Lu tax? Mu ne ko: yow li nga def diis na di ànd ak sa waay ci tukki mu diis mi, nga ñëw ba fii nga ne fii laa yem. Mu ne ko: waaw, ndax man mënatuma jàll, am na ay pays yu nekk ci sama kanam, su ma ko traversé dinaa lakk ni cuntóor. Foofu yow rek yaa fa mën a dem. Li nga ciy déggee mooy julli gi ko Yàlla ay jox pour ñu xamee ci ne Yàlla ak yonent rek la, amul intermédiaire. Waaye yeneen bokki lislaam yëpp, yonent jaar na ko, Jibril jaar fa diggante moom Musa ko, ba mu des julli, ba mu koy jox kenn bokku ci. Mu dal di yéeg, dal di dem ba Sidratul Muntaha. Bàyyi mu ne mu ko fa fekk, fekk fa boromam ci dox bu gaaw. Yàlla laaj ko lam koy laaj, mu wax ak moom la muy wax ak moom. Muhammad, lu ma la woon la Allah di wax di waxtaanee? Mu ne ko Yàlla ak ab yonentam rek. Bàyyi mu ne nit ci ñeenti njar lañ ko bind. Mu jël ñeenti njar yooyu yëpp ci nekk mu delloo ko anaasiram, ci ngelaw, ci safara, ci suuf ak ci ndox. Lu ci ne dellu fam jógee woon. Su ko defee bàyyi mu ne foofu benn jëm mënu faa xaj, benn ñaari jëm mënu faa xaj, benn jëm rek fa mën a nekk. Bàyyi mu ne ñenn ji xalaku na ci ñenn ji. Moo tax Cheikh Ibrahim bi mu koy nettali dafa wax ne: danna fatadalla duuna kayfin fa innahu taqaasara an haadayni kal jabaruut. Jege na jege koo xam ne amul lu gën a jege loolu, amul lu gën a jege loolu. Jenn jëmm ji dugg na ci jëmm ji rek, kenn ka des fa. Kon ki waral julli moom mooy jox, moom la ñuy wax julli. Kon nga ko xam ne julli lu am importance. Mu jox ko mbóot yooyu, mbóotum julli ci dox bu gaaw, ñu ne tourné si, loolu taxul ñu jox. Bàyyi mu ne ñu jox ko fa ñetti xam-xam. Bii mu ne ko xamal ko ñëpp, bu ko nëbbu kenn, sharia boobu. Bii xamal ko ñii, ñee ko xam, ñi duñ ko xam, xaqiqa boobu. Bii mu ne ko bu ko kenn xam, man ak yow la, sirru xadre boobu. Luy xew ëllëg du koy xewal. Bàyyi jox ko, Yàlla jox ko fa julli. Mu dajee fa ak moom. Moo tax Cheikh Ibrahim ne fa sirrun sara li sirri bi sirri wahdahu wa ma samma illa al haqqu wa sirru laahut. Fa ayna tuwa min saa wa ayna kalimu wa ayna lazi naajaahu masnul hut. Mbóot mi moo roñaan ci mbóot mi rek, lenn li des fa. Lu ñu ñaareel new fa. Foofu la ko Yàlla joxee lam ko jox. Ci gàttal, mu jox ko fa julli. Kon julli Yàlla moom dégg nga, mu ne ko mu jox ko fa julli. Julli nag bi koy jox foofu, 50 julli la ko joxoon. Ci bés bi dañ war a julli 50 julli. Bi muy retourné ñëw ba tolloo asamaan bi Moussa nekkoon. Moussa ku dëgëroon la, daan wax ak Yàlla, da daan tontuwante ak moom. Ndax ci yoon wa rek ba muy dem di yéeg, bi mu rombee Moussa, dafa ñëpp noppi nañ, waxuñ dara, waaye Moussa moom ba ko rombee daf ne: Yàlla, faddaltahu alayya, gënal nga diw ci sama kaw. Mu ne ko: Moussa, xuz maa aataytuka wa kun mina shakirin. Jëlal li ma la jox rek te nga bokk ñuy sant Yàlla, te nga bàyyi. Mu ne ko: waaw, léegi man sa yonent gi sax soxlaatuma ko, jëlal sa yonent gi nga def ma kenn ci moom. Kon nga déggee ne xeetu yonent Yàlla Muhammad xeet wu fort, ndax ñoom la Yàlla jox julli. Bi mu ñëwee ba ci Moussa, Moo gënoon a diis ci moom, bàyyi mu ne bu muy dem, waaye bi muy retourné moo ko gën a yërëm. Mu ñëw ba ci moom, Moussa ne ko: "Lu mu la jox?" Mu ne ko: "Jox na ma 50 julli." Mu ne ko: "Dellu ca moom, nga ne ko suma xeet attanuñ lii, attanuñ 50 julli par jour, 50 prières nga def ko ci journée." Mu ne ko: "Sa xeet attanuñ ko, suma xeet yi ñoo ëppoon doole sa xeet wi, te ñoom mënuñu woon loolu. Delluwaat." Muy bàyyi mu ne dañu di baagante diggante Moussa ak Yàlla, muy wàññi di wàññi ba mu des juróom. Mu ne ko: "Juróom yii ma wàññi la, yi nga xam moo ci des, képp ku ko matal, danaa la defal nga am yoolam 50 julli yi nga xam ne moom lañ la njëkk a farataal ci yow." Kon julli googu nga xam ne yonent Yàlla Muhammad moom la ko Yàlla jox, yonent Yàlla Muhammad moom la ko Yàlla jox, ñu koy wàññi ba ci juróomi julli. Julli googu nag ci lañ bëgg a tey waxtaane. Kon lu am importance la, comme ni ko Yàlla joxe, joxe ko ci kaw suuf, waaye mu ko joxe ci kaw, ànd ak ngan riche, nga xam ne li ci nekk ci biir ngan gi rek kenn mënu ko wax ci benn jotaay, waaye dañ ciy jaar jaar bu gaaw, jaar bu gaaw, ndax waxtu wi jeex. Yonent boobu nag, sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla jox ko 50 julli, mu ko wàññi ba des juróom. Juróom yooyu nag moom la indi, ñu war koy taxawee. Mu yonent bi ne: "As-salaatu imaadu diin." Julli mooy ponk ci, mooy kenul diina. Man aqaamaha faqad aqaama diina. Képp ku taxawal julli di ko def, taxawal nga diina. Waaye mooy man hadamaha faqad hadama diina. Képp ku ko mabbu rek, mabbu nga diina lépp. Kon nga xam ne lis diina, julli mooy li gën a fort gannaaw ñaari baati seede yi. Yonent mu ne koo taxawal, taxawal nga diine, koo yàq, yàq, koo daan, daan nga diine. Mu waxaat ci beneen hadis ne diggante julli ak ku dul jullit, li dox seen diggante mooy julli. Ku julli jullit nga, ku julleetul nag yéefar nga. Loolu hadis la. Képp kuy julli rek mooy jullit nga, soo julleetul yéefar nga. Cheikh Ibrahim nee na julli ni mel ci lislaam, mu ngi mel ni ni bopp mel ci jëmm. Tànk mën nay dox, dagg, jëmm di dem. Loxo mën nay dagg, jëmm di dem. Cër yëpp mën nañoo dagg, jëmm di dem, ba mu des bopp. Bopp heure bu daggee rek, borom leen la ñuy wax ci moom. Kon mu ne julli noonu la mel. Képp koo xam ne taxawal nga diine rek, taxawal nga lislaam lépp. Su fekkee nag yàq nga julli rek, yàq nga diine lépp. Kooku loolu mooy julli. Mu ne dañ ko war a taxawal. Mu ne mel ne may laaj lan mooy julli. Mu ne julli, baat bi soo ko bëggee firi rek, mooy ñaan lay tekki. Asalaatu luxatan addu'a. Su fekkee da nga ko def firi mu gën a yaatu, li ñuy wax istilaahiyan, mooy af'aalun wa aqwaalun diiniya. Ay wax la ki jëf yoo xam ne ko yu diine la, yoo xam ne dañ koy sartal jaam bi mu war ko def. Mu ne diine, mu ne julli lu am importance la, ndax yonent yi fi jiitu woon yëpp dañ ko daan def. Yonent bi jiitu woon yëpp daan nañ julli. Daan nañ julli ñoom ñëpp, kenn ku ne oto nga julli. Yonent Yàlla Isa, boo ko laajee, dana la wax ne Yàlla def na ma yonent, waaye digal ma nag may julli, awsaani bis salaati wa zakaati maa dumtu hayya. Kon da daan julli. Kon loolu yonent yi fi jaar yëpp wax nañ ko. Moom Yàlla mu ne julli waruñ koy sàggane. Képp ku koy sàggane rek, mbugalam Yàlla dina la ñëwal. Fa waylun lil musallin allazina hum an salaatihim saahuun. Képp kuy caaxaane julli, mbugal war nañu Yàlla, ndax Yàlla moo ko digle. Nee na kóllëre gi dox diggante nit ki ak Yàlla mooy julli. Su ko defatu rek yéefar la, te yéefar ku ne xam na këram. Kon Yàlla nag daf ñu wax ne su fekkee da ngaa ñëw pour pare julli, doo tëb rek ñëw julli nii, da ngay ànd ak laab. Su ngeen jógee ba pare pour ñëw julli, foog ngeen ànd ak laab. Léegi nag danañ ñëw ci kanam tuuti ci laab boobu, ban façon laab la ñuy laab. Gannaaw laab ak ndox am na beneen laab. Alquran dafa wax ne: yaa ayyuha alladina amanu iza qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu bi ruusikum wa arjulakum ila alka'bayni wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum mardaa ala safarin. Ba mu jeex, mu ne su fekkee pare ngeen pour ñëw julli, mu ne na ngeen fexe ba laab. Soo seetee cër yi Yàlla tudd ci biir julli yëpp, mooy cër yi nga xam ne daanaka farata la. Waaye nag doomu aadama dafay jàpp, li mu njëkk a def mooy yéene pour julli. Yéene boobu soo ko yéenee pour jàpp, mën nga koy tollaleeg beneen yéene. Julli googu soo ko defee ci jàkka ji nii, soo ñëwee war nga ko mën a def ci kër gi comme ni nga xamee ne noonu la ko Yàlla santaane. Def ko ci dëkk bi, def ko ci tund wi, def ko ci réew mi. Ci naka? Loolu tax Yàlla wax ne: ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Yàlla defal na ma suuf yëpp muy pàkk bu laab ñeel ma nga xam ne fu ne mën nga fay jullee. Loolu lu ne mën nga ko cee dégg. Doomu aadama bi war na ñëw yéene yéene bu rafet doo ko jàpp. Su ko defee mu ragg xar kanamam, ragg ñaari loxoom, dégg nga? Su ko defee mu galandeku la ca xew yëpp. Waaye loolu yëpp